Bis bi ci Ali Imran TV ak Mor Mbaye.
Asalaamualeykum mbokk yi, tey la àjjuma 12 ci weeru diggu gàmmu atum 1444, yemoo ko àjjuma 9 fan ci weeru septembre atum 2022. Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV, li ci gën a fës.
Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV ak Mor Mbaye.
Dañu koy doore kilifa yi ndefar gii di Sococim. Ñoom nag génne nañu bataaxel di xamle ni daal dañuy dakkal defarum simon. Li ko waral nag mooy yokkuteg njëg yi ci àdduna wërngal këpp, ba tax na daal yi ñuy soxla ngir liggéey simon boobee mënatuñu caa jot nañu ko bëggee, ndax dafa jafe ci ñoom loolu. Rax ci dolli nag dogal ba nu jël ci altine ji weesu ca ndaje ma ñu doon séq ak kilifa ya, dogal boobee daal ñoom day diis ci seen kaw, ba tax na daal nee ñu dañuy jël rek nag dogalu dakkal defarum simon ci réew mi. Loole nag fekkoon na seen mbokk yi di Dangote moom dakkaloon moom itam am ndefarum ciment. Loole nag daal dina indi ay jafe-jafe ci fan yi di ñëw ci gis ciment, ndax daal tëjuk Sococim googee dana indi nag 10,000 tonni simon yu wàññeeku ci njaayum simon bi bis bu nekk. Muy nag mbir moo xam ni daal nar naa xañ saa Sénégal yi 60% bu nekk ci simon bi daan faral di nekk ci mbeeraayu biir réew mi. Loole nag di doon jafe-jafe yoo xam ni daal ko yaboo séentu njëgu simon bi yokk ci fan yi di ñëw. Mbokk yi, dañuy wax nag ca kii nga xamante ni si nag moom mooy wuyoo ci turu Serigne Bassirou Ndiaye, di jëwriñ ju rëy ju ëttu attekaay bu Ziguinchor. Moom nag dafa réeroon ginnaaw suuxuk gaal gu mu jëloon ngir dem ca ab dëj foofee ca Podor démb ci àllarba, wala kon bërki démb ci àllarba ji. Xam ngeen ni nag fan yi yëpp ñu ngi ko doon wër. Moom moomee nag ginnaaw daal seet gu metti googu ñu ko doon seet, gis nañ ab néewam ni ki démb. Nu wax ni sax fa nu gisee ab néewam soriwul dara fa jëye ja xewe woon. Ousmane Sonko moom itam demoon na ca Kaolack ngir rek jaale ji imam Alioune Badara Ndaw. Muy nag loo xam ni daal ginnaaw nag bi imam Alioune Badara Ndaw génnee àdduna, loole nag moo tax Ousmane Sonko solo dàllam dem foofee ca kër imam Alioune Badara Ndaw ngir massawu njaboot gi. Ñi nga xam ne nag ñoo am woppi doy di roñoo te nekkan ca raglub Dantec daan fa fajoo te yóbbu leen ca angaarub tukkikat yi ngir ñu di fa wëyal seenum paj, ñoom nag daal ñu ngay yuuxuk wàllu. Nee nañu daal foofee ñàkkum ndox daal moo leen lëjël, ba tax na daal ñu ngi woo kilifa yi ci nag ñu dimbali leen ci ndox moomee man fay am li ñu bëgg. It bokk na ca ñu ubbi fa bërëb bu lekkukaay, niki noonu it bërëb boo xam ni daal danañu fa jaaye ay garab ngir ñu man di wéy di am seeni garab na mu waree. Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye Xurum Xaq, ñoom nag dañu leen a woolu woon foofee ca dikk. Bu nu sukkandikoo ci xibaar yi nu jot nag, li tax ñu woolu leen mooy kàddu ya ñu yëkkati woon ginnaaw génn ko àdduna imam Alioune Badara Ndaw. Ñoom ñaar ñooñee sax, bu nu sukkandikoo ci kàddu yi seen laykat bi di maître Khoureychi Ba, ñoom ñaar ñooñee daal jàllale nañu leen ca nungu siinu commissariat central ba fa la ñu fanaan seen guddi gu njëkk niki biig. Way takk der ya ca Kolda teg nañu loxo ñaari defkati ñaawteef ya ñu njort ni daal ñoo faat ñaari nappkat yi. Ci pàttali nag, ñaari nappkat yooyee ñu ngi leen faatoon ca dëkk bu ñuy wax Madinatu Serif. Ñoom ñooñee nag dañoo nemmeeku woon ni daal seen jën ya fa ñu koy denc ma ngay wàññeeku, kon nag mel na ni am na ku leen cay ginnaawu, ba tax daal ñu ca doon bàyyi xel. Ndeke nag booba waykat yi defkati ñaaw wala way defkati ñaawteef yi moom soriwuñ woon barab boobee dara. Ci noonu nag lañu soqee ay sox ca seen kaw ba faat ca ñaar. Démb nag way takk der yu Kolda teg nañu loxo ñaar daal ñu nu njortu ni ñoo jëf jëf ju ñaaw joojule. Mbokk yi, lii mooy li fi ruusoon ci tënkum xibaari bis bi. Ma amoon mbég mu rëy doon leen ko jottali ci Ali Imran TV, te di leen dig daje ëllëg ndem soob na Yàlla.
Xibaari bis bi ci Ali Imran TV ak Mor Mbaye.